Na xale bu ndaw bu toll ci 7 mois ñu rey ko, jël sànni ci kii yooyu nag, jëf la yoo xam ne dañ koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Jëf yoo xam ne yow nga gis doomu jàmbur, yow juróo juraanoo, nga jël sànni ci teen mu tëmb dem yoonam. Ndeye Gueye, loo xam ci yooyu façon jëf yi?
Waaw, loolu moom jëf bu ñaaw la, wax dëgg Yàlla, kenn rafetluwul loolu. Kuy rafetlu loolu? Kan mooy nekk nit di rafetlu loolu ci àdduna?
Kolda la xewee. Moom kay
Kan mooy nekk nit laa ko ànd ak sa conscience tranquille di rafetlu loolu? Loolu rafetul, loolu kuy nit sax doo ko rafetlu.
War nañ leen wax seen bopp nag, ñoom ñuy def jëf jooju.
Wax dëgg Yàlla.
Xaw ma xaalis lañ ci bëgg, xaw ma luñ ci jublu.
Doy na waar daal, doy na waar. Man affaire damaa jaaxal, daf ma dépassé quoi, daf ma dépassé.
Xale bu am 7 mois.
Sept.
7 mois, 7 at. Léegi yaay ji 7 weer, maa ngi juum.
7 weer.
Yaay ji naka la war a mel bi ñu nemmeekoo ni doomam dañ ko jël sànni, te ñi ko def mooy maamu xale bi ak ay wujjam, rien que pour rivalité ak mbirum koppar?
Ah ouais. Moo tax een bu bari baaxul. Een bu bari baaxul. Nit di nga dëkk ak moom mu een la, mu een la lool, am lum la jàppal ci xolam ay ati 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 at. Bis day ñëw rek mu def la loo xamante nga yaakaar ni yow sax da nga yaakaar ni een boobu jeex na ci seen diggante, mais bis day ñëw mu def la loo xamante ni doo ko mës a foog ci sa àdduna. Looloo waral ay sottante asib yi, looloo waral ay xëppante ndox mu tàng yi, looloo waral ay rey nit, looloo waral ay fayantoo. Parce que nit dafa am ñoo xamante ni moo tax maytuma rancunier, ku lay téye dara ci biir xolam.
Wóorul de.
Baaxul, rancunier baaxul, ñaaw na trop.
Jumboori.
Waaw.
Ana naka ngay jàngatee loolu?
Waaw, xam nga fan yële paase dañ fi gisoon ñuy wër ndaw su xam ne dafa sàcc liir, yor liir bi ba liir bi nekk mag. Bi ñu ñëwee di ko jël si, mu ne du joxe xale bi te woowul ay parents.
Mooy bébé Mouhamed.
Du yaa ngi ko fi doon déglu. Bébé Mouhamed. Léegi xoola, da ngay jël si bébé Mouhamed, ki sàccoon bébé Mouhamed, ah, renversé ko si ki ray liir bi.
D'accord.
Parce que gis nga kee bëgg-bëgg bi nga am, bi mu am. Waxal te doom të na ko ba muy sàcc doom.
Ndeysaan.
Xoola kële, moom dafa soxor, soxoree moroomam doomam. Xanaa xam loo doom géej gi la, boo weeree bul xam kuy weri. Ki ko rey nii, yaa ngi dégg, mun naa dem ba xale bi munoon naa dem ba moom mooy doo moom moo koy jëriñoo. Mun ngaa jur mu jëriñ keneen. Ñi nekk ci réew mii ñu jur leen ñuy jëriñ keneen te jëriñu seen waajur ni suuf si lañ toll.
Bari na.
Parce que yow xool nga sa wujj muy jur, juruloo. Am na ku ko daan def, day nekk ak wujjam quoi, mais wujj bi day jékki-jékki am ëmb di am doom. Même bu ëmbul moom da daan ëmb ëmbulu. Jëkkër ji yóbbu bi muy yóbbu wujj bi rek day bëgg moom mu yóbbu ko, day def ay morso bu ci jëkkër ji toppee financé si xaalis ba ay weer mu ne ko damaa kii. Jëkkër ji mujj gi sonn si moom di am lu Yàlla amalul. Yaa ngi dégg? Ba pare su xooloon ci Aajara ak Saarata du sànni doom. Du dëgg, parce que ak Saarata yàgg na foofu munta fexe ba am doom, mu jël jaamam may Ibrahim. Du dëgg, dakaa may rek keeku wann lor Aajara, moo Aajara wann lor, Saarata wann lor. Yaa ngi dégg? Saarata wann lor, te gis nga ni mu def mu nice. Léegi doomu wujjam la, mais wujjee tamit day yóbbu nit ci lu nekk. Parce que Ibrahim, lu tax ñu mën a boolee ñaari jabar ci benn néeg? Benn néeg la am, mu boole leen fa ñoom ñaar. Kii dafa wànnent, kii am doom. Bu taalee lampe bi, kii ne ko sama bët yi, mu fay ko. Bu fayee lampe, kii ne ko sama doom ji, mu fanaanoo noonu. Bi mu xëyee mu jël kenn ki yóbbu.
Li ma la mën a wax daal.
Kii te bare kii moo jur Isaqa, kii jur Ismaïl. Moo tax Ismaïl naar yi ak tubaab yi, kii Ibrahim mooy seen maam. Boo nekkee si kër mënuloo am doom, kooku Yàlla la. Ku am doom jàppal doom ji. Xoola ma wax la dara, man mii toog nii, man mii ngay gis nii, sama tante moo ma yar ba ma toll nii.
Yow mi.
Mu ngoog sama tante man ñu ngi may dégg, moo ma yor ba ma toll nii.
Ndeysaan, ndeysaan,
Demoon naa ba nga xam ne dama teg ni mooy sama yaay.
ndeysaan.
Déggoo ma de.
Yoroñ baa rafet.
Waaw, te ba léegi nii dama ko tàmm. Sama tante Ndey Sàll moom laa gën a miin. Te sa ndekete sama tante la. Bi may xam ne kii sama tante la, boobu xoola magum jëmm laa.
Ndeysaan.
Si moom laa nekk, moo ma doon yore, mooy def lépp, moo ma yar. Yaa ngi dégg? Ay doomam sax bu ñu waxee nii dama naan leen jàpp leen ni ñoo bokk ndey ak baay, parce que fa laa yaroo.
Macha Allah.
Mais nga xool sa wujj mu am doom, nga jël doom ji Aliou Nangoo yanu ko dox ba fu xam ne boo ko fa tegee mu dee. Waxuma laa nga sànni ko ci teen. Aliou, kooku lu rëy la.
Wallaahi alazim.
Gis nga Sénégal gii, nee nañ Sëriñ Bamba ñaan na fi, ku nekk ñaan na fi. Wante yow wax xam nga ni Yàlla waxoon na Seydina Muhammad sa nit ñaa ngi xocc jom safara te binduma ko pour ñoom.
Ndeysaan, wallahi.
Du dëgg. Ñii nag ñoo dagg buum gi wuti safara. Kenn daggul buum wutali la fa. Sëriñoo nangam nangam yu kenn xamul. Gis nga ñun ñoo dañu xam nga xam nga yeew yeew, xam nga yeew, xam nga ndéygéey dafa toog léegi mu gërëm gërëm daa di gërëm jëkkëram.
Man xawma lan moo leen xiir ci loolu quoi.
Xoola jëkkër ji muy def ci bopp bi moo koy tee def lu bari. Kon alhamdulillah, comme mi ngi koy calculer waale si bopp bi, tak tak tak, li lay jox, am naa jëkkër, am naa jëkkër, am naa jëkkër, mu nekk ci yow. Loolu mooy kilifteef gi, parce que am na loo xam ne doo ko sañ a def. Mais yow da ngay gis ku ñu yeew, ñuy fexee yeewi buum gi, yeewi buum gi duñ ko def de. Léegi gars yi yeewootuñ buum gi si tànku xar mi de, da kii ba bant ba ko takk la ñuy dagg, mooy kilifa yi la ñuy saaga ndey.
Yéeme na.
Déggoo ma de.
Yàlla soppi ñu ko.
Dañuy boole buum gi ak bant bi, bàyyi la nga dem.
Laa ilaaha illallah.
Sa xar bu àndeek buum ànd ak bant bi, fan lay mujj? Bant ba damm ko, parce que buy dem da koy teqatal. Te doo yeewi buum gi de, du ñu yeewi buum gi de. Bu bant bi la ñuy buddi.
Muy lu doy waar. Donc
Da ngay am yow sa jabar de, du ma da ngay am yow sa jabar de. Léegi sa jabar laay ñëw convaincre ba du respecter sa papa pour ma yeewi ko. Dama yeewi naa ko, yaa yeewi jigéen bi, yaa ko yeewi, yaa ko yeewi, yaa ko yeewi. Boo ko yeewee, buddi bant bi nga def, bàyyi ko ak bant bi, bant boobu nag moo koy teqatal.
Mu daanu.
Mu daanu.
Jeex na.
Yaa ngi dégg.
Yal na Yàlla doole ñu sutura ñiy def loolu itam, yal na leen Yàlla yërëm, yërëm ñu, ndax ñun ñëpp yërmande suñu borom rek la ñuy xaar mu dal ci suñu kaw.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop, ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio, 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
لنا أجل أمانة.